Dali nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog, dañ koy doori ren ak monsieur Mbaba Coumba ba nga xam te ne daal askan wa yeewoo foofee ne ca quartier bu ñu naan Cabax, nekk foofee ne ca diwaanu Richard Toll itam daal. Ñoom nag daanaka démb dañoo yeewu rek gis néewub ñaari xale yu nga xamante ni ci ab foos lañ ko daal di fekk. Loolu nag mu nekk mbir mu nga xamante ni doy na waar loolu itam sax, daal di fekk si réerub ñaari xale yooyu depuis altine ba tey seen ay mbokk gis ñu leen woon. Ñoom daal, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne nag jot nañ ko démb ci àllarba ji, waxtu yi 7 jàpp 8 wax daal ci suba lañ daal di gis seen ab néew ci ab foos. Bu nga sukkandikoo nag itam daal ci kenn ki nga xamante ne nag moom mbokk la ci xale yooyu di ci Idrissa Diallo daal, nee na ñoom ñaari xale yëpp daal fan yëpp ñoo ngi leen doon wër waaye kenn gisu leen. Démb nag ci àllarba gi lañ ko daal di gis itam sax. Noonee lañ daal di woowee ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa sapeur pompier ngir daal di génnee kooru xale yi itam sax, daal di woo itam ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi ngir daal di itam ibbi ab l'enquête ca mbir ma nga xamante ni moom moo xew foofee ne. Lu ci mënti am daal, seen néew yóbbu nañ ko ca morgue ba di xaar ibbi ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg ana lan moo daal di faat xale yooyu ak itam sax ana kan moo daal di def jëf joojee ne. Gannaaw loolu itam, mbokk yi, dañuy daal di wax itam daal ci jàppante yu nga xamante ni saa su nekk dañ koy nemmee ko diggante baykat yi ak sàmmkat yi. Loole itam daal moom moo andi ab jéeye foofee ne ca diwaanu Njogay, nekk itam daal ca commune bu Ngexoox, ca département bu Mbour. Foofu nag daal xeexu sàmmkat ak baykat daal moom moo tax itam daal benn waay moom daanaka dañ koo dóor ba daal di dagg loxo ba. Image yi itam daal depuis dem ba léegi mu ngi daal di circuler fépp ci jumtukaayu xarale yu bees yi. Lu ci mënti am nag, moom mi nga xamante ni moom moo di Ismaïla Sow, di président des éleveurs daal, moom nee na sax mu ngi doon dem gox yooyee ne ngir xool dëgg-dëgg ana lan moo daal di xew. Moom nag itam sax ngir dox tànk jàmm ci mbir yooyu daal, li mu bëgg rek moom moo di ñu gën a jël ay matukaay ngir daal itam daal xool ana ban taxawaay la ñuy amal, waxtaan ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di ñaari couleur yooyu yëpp ngir itam ñu andi jàmm ci seen diggante, ndax saa su nekk rek dañuy gis ay jàppante yoo xamante ni sax bakkan xaj na ci. Ci fàttali nag, fan yi la ñu weesu foofee nekk diwaanu Notto Gouye Diama itam lu mel noonu moom moo amoon ba benn xale bu góor bu nga xamante ni daal ab sàmmkat la, noonu la daal di ñàkk bakkanam, ñu sànni ko ci ab bassin de rétention. Dañuy itam dem rek foofee ne ca diwaanu Ziguinchor, wax itam ci mbiru volet yi. Foofu nag itam sax police daal daal dinay démantelé ab kuréel bu nga xamante ne daal ñoom lenn rek moo nekkoon seenub liggéey, moo daal di itam yëngu ci wàllum njënd ak njaay ci la nga xamante ni moom moo di volet yooyee ne. Lépp nag itam daal mi ngi dooree gannaaw ba nga xamante ne nag ñoom waa police jot nañu ay xibaar nekk kat gox yooyee ne am na fa ay nit yu nga xamante ne nag dañoo samp seeni ay kër yoo nga xamante ne daal dañ koy luwee ngir di fa amal la nga xamante ni moom moo di business boobee ne. Noonu nag itam daal lañ daal di lancé la nga xamante ni moom moo di seeni recherche ba itam saa itam nag daal di jàpp daal ka nga xamante ni mi ngi wuyoo ki turu Omar Ba. Moom nag di ab dawal ko du moto taxi Jakarta, moom daa itam dëkk sax ci quartier buñ naan Peyrisac. Moom daal neen sax moom daanaka moom moo nekkoon ka nga xamante nag moom moo di livreur mbir yooyee ne. Nag itam sax gannaaw nag biñ ko jàppee ci la daal di dénoncé ay xale yu mel ni Ibrahima Dabo ak nga xamante ne daal ñoo ngi ko doon woowee Solo, ak itam sax ñeneen ñi nga xamante ne daal itam ci lañ bokkoon, ku ci mel ni El Hadj Barka Touré. Ñoom ñëpp daal daanaka doon am seen ab kuréel bu nga xamante ne daal leen rek moo nekkoon la nga xamante ni moom moo di yëngu ci wàllum jënd ak njaay volet yooyu nga xamante ni yenn saa yi ñoom xale yi buñ koy utiliser mën na leen tàqalikoo ak seen sago, way dem sax andi leen ay effet secondaire ci seen dund. Lu ci mënti am nag daal, ñoom daanaka nee nañu biñ leen dégloo pare dañ leen daal di itam yóbbu ca ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République. Te nag sax am na ay xale yu nga xamante ne nag jamono bi jàpp nañu leen, ñoo ngi ñi xam ne nag am nañu bëree bëri ñoo nga xamante ne daal daanaka ñoom ñu ngi yëngu ci activité boobu, maanaam daal jënd ak jaay la nga xamante ni moom moo di ay volets yu nga xamante ni yenn saa yi xale yi dañ koy utiliser bu ñu bëggee itam nekk ci seen biir di fo mbaa ka sëy ci ay caaxaan képp. Mënti am nag ngir itam loolee daal di jeex tàkk daal, jamono bi police taxaw na temb ngir gën a itam dëgëral taxawaayam ba loolee ne daal di jeex tàkk ca diwaanu Ziguinchor. Ñu itam dem rek fa la nga xamante ni daal moom moo di diggante Touba Kaffrine, daal di wax itam daal ci diggante 10 fan daal la nga xamante ni moom moo di ay moissonneuse batteuse daal dinay faat ñaari nit. Loolee itam sax itam daal di am ci ay tool yu nga xamante ni ak seen ay borom daanaka dañoo yoroon la nga xamante ni moom moo di machine yooyu nga xamante ni nag moom mooy daal di itam yëngu ci wàllum mbay mi. Loolu nag itam sax moom moo waral daal ka nga xamante ni moom moo di Moustapha Sarr, toll ci 60 at daal, moom dëkk itam ca diwaanu Kaffrine, ca village bu ñu naan Jamal.
Moom nag itam daal ca 24 décembre ci waxtu yi 11h ci la ko machine bi daal di itam wol ba boobu itam daal jaaree fa daal di mokk. Lu ci mënti am daal nag, mbir mi itam daal nekk lu nga xamante ni nag li ko andi sax moom moo di neen moom fulaaram moom moo daal di laxasu ca la nga xamante ni moom moo di ca baat ba, pono yi daal di koy xëj daal ba itam mbir mi nag daal di koy waddal mu daal ci kawam. Moom nag jaaree fa sax itam daal di ñàkk bakkanam. Li mel ne itam daal moom moo amoon fa li nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Touba, ci itam quartier bu ñu naan Tiginte. Foofu itam daal kii wuyoo ki turu Mbay Mbuuj, moom itam toll ci 42 at, moom itam li ki mel noonu sax moom moo ko daal di faat. Wala nag itam daal ñu bëri itam daal di ubbi ab l'enquête, xool ana ban anam la ñuy dawalee mbir yooyee ak itam sax ña koy dawal, est-ce que am nañ tàggat gu war ngir ñu mën a utiliser moteur yooyee ne ci biir tool yi. Lu ci mënti am daal, ñoom ñaar ñëpp nag daal nañuy ñàkk seen bakkan. War nag itam jamono bi ña nga xamante ni ñoom ñoo yëkk ci wàllu mbay mi daal di ñaan det ña nga xamante ni ñoom ñooy dawal mbir yooyee kër gën a def nànk ngir sàmm la nga xamante ni moom moo di seenu bakkan. Dañuy itam dem rek ba tey itam wax ci la nga xamante ni moom moo di liggéeykat yu poste. Ñoom nag poste yooyu daal daanaka ñu ngi doon réclamer la nga xamante ni moom moo di seen payoor yu 2 weer. Ñoom nag ba tey ji daal jotuñu sax la nga xamante ni moom moo di seeni ay payoor. Loolu nag itam sax moo nag ñoom ñu daal di organiser woon ab sitting ci seen buntu bërëbu liggéeykaay yooyee ne. Lu ci mënti am nag, ñoom ñu bëri ñoom nag jamono bii daal di am naqar, waaye itam sax rawatina ña nga xamante ni jamono bii ñu ngi war a féete la nga xamante ni moom moo di fin d'année bi. Ñu bëri ci ñoom sax itam sax daal di wax nag rek ñoom seen doom daanaka bu ñu matul sax ren jii duñu jàng, ndax nag itam lu dem ci seen wàllu inscription ak yi ci aju jotuñu ci dara. Wala nag ñuy talal loxo nguuru Sénégal ngir itam daal mu gën a bàyyi xel mbir yooyee ne. Ci loolu itam sax moom mi nga xamante ne nag moom moo di Guy Marius Sagna, di ab député nag, moom daal dinay andi itam sax cas boobu noonu ca pencum ndaw réew ma. Am saa itam daal ay directeurs yu nga xamante ni jaar nañ ci poste, mu joxoñ baaraamu tuuma ñi ko ñooñee lépp lu jig njaag rek ñoom ñoo ko di yàq, ndax nag ñooñee daanaka ñoo fa doon amal ay recrutement yu nga xamante ne amul benn yoon. Ñoom nag jamono bii li ñu bëgg rek moom moo di daal nguuru Sénégal gën leen a bàyyi xel, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ca poste, te jamono bi nag nekk daal ci ay guddi yu nga xamante ni daal bëtam setagul. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di Barthélémy Dias, gannaaw biñ ko dàkkee foofee ne ca bopp mairie bu Ndakaar daal, ba tey mu ngi wéy daal di dem ca fa nga xamante ni moom moo di ay nit yi ko mën a itam wàllu ca mbir moomee ne, waaye itam sax ay institution yi daal jàpp ni que nag bu fa demee foofee ne dinañ ko mën a jàppale. Wala nag itam sax Conseil constitutionnel daal di tontu ni que recours boobee daal nga xamante ni nag moom Barthélémy Dias da ko daal di déposé ñeel nag annulation de l'arrêté numéro 00079/ANS/SG/AD/GN. Loolu nag itam sax mi ngi amoon 6 fan ci weeru décembre atum 2024. Moom daal itam loolee sax waa bureau Assemblée nationale ñoom ñoo ko daal di jëloon ngir dàq ko foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Waaye itam sax itam tamit ca dàq bi nga xamante ni daal dàq nañ ko foofee nga xamante ni moom moo di ca bopp mairie bu Ndakaaru. Ñaar yooyu yëpp daal ña nga xamante ni nag ñoom ñooy waa Conseil constitutionnel daal liñ jàpp rek moom moo di ñoom daal seen maanaam compétence àggul foofee ngir daal di wax ca la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Mbokk yi itam fan yi ku ne dégg ni itam daal moom mi nga xamante ni moom moo di Cheikh Oumar Diagne ci ay kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko, dem sax ba naan ñoom tirailleurs yi nga xamante ni ñoom ñooy tirailleurs sénégalais daal ñoom ñëpp daanaka ay traître lañu, ay traître lañu, ndax nag ñoom daanaka dañoo xeex ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di seen ay frères. Kàddu yooyu nag nga xamante ni nag moom mi nga xamante ni moom moo di ministre chargé de l'administration et de l'équipement à la présidence nag, moom daal itam nag andi na fi ab polémique bu rëy rëy. Waaye nag itam nag boobu ba léegi daal ay nit ñu bëree bëri ñu ngi ci àddu di ci yëy yàbbi lépp ci mel itam daal ka nga xamante ni moom moo di njiital kër taskati xabaar bii di RTS di Pape Alé Niang. Moom nag itam daal ci la nga xamante ni nag moom moo di X di réseau social daal, moom li mu xam ne daal moom moo di lenn rek lañ war a wax, moom moo di respect. Neen daal un point c'est tout. Maanaam daal moom Pape Alé Niang mel ni daal ku nga xamante ni nag ay kàddoom dafa xaw a dëppoo ak itam gis-gis ba nga xamante ni moom la Cheikh Oumar Diagne daal di am. War nag itam sax ñoom ñi nga xamante ni itam daal ñoom ñoo di njabootu nee nañu daañu def ab toogaayu jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi ngir tontu ci kàddu yooyee ne. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon la nga xamante ni tey moo ko doon fës ci seen revue de presse. Am nañ mbégte kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Mbokk yi nag, ni ñu koy defee bis bu nekk rek, xam ngeen ak seen revue de presse bu paree dañuy ànd ak yéen ci la nga xamante ni nag moom moo gën a fës ci seen fait divers. Mbokk yi, dañuy dem ba diwaanu Ndakaaru Njaay ca Point E. Foofu askan ma daal ñoom leen mooy naqari moo di daal benn maanaam immeuble R+15 bu ñu fay tabax, te nag ñoom jàpp nañu ko nag loolu jaarul yoon. Ni mu demee la leen bàyyi ngeen déglu du début à la fin, teewul leen.
Man c'est madame Menem, maa ngi wax ci collectif riverain rue de Diourbel bi. Man Problème bi ñoom ñuy kaas, man dama ko vivre, ndax sama kër moo topp ci hôtel bi Fleur de Lys. Ñaari chantier ñoo ma wër, benn bi R+7, benn bi R+9. Dañuy liggéey guddi, dañuy liggéey dimanche, mënoo ci dara. Soo waxee ñu ne ay anglophone lañ, dégguñu li ngay wax. Y a trop d'indiscipline et d'anarchie fii à la rue de Diourbel. Loolu moo tax ma ñëw rejoindre collectif bi pour lancer sama cri de cœur pour man li may vivre ci chantier yooyu.
Lan ngay dund ci chantier bi?
Chantier bi, li ñu ciy dund mooy dinañ daaneel bant sa kër, dinañ daaneel weñ sa kër, dinañ toj say bagages, dinañ la yàqal, am na pollution te amoo fenn foo ko jooyee. Boo demee ñu di la wax kii mooy chef de chantier, kii moo yore lii, kii moo yore lii, kii moo yore lii. Dañ lay yàqal 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, dañ lay yàqal te mënoo ci dara. Ñun suñu yoon nekkul ci ku am autorisation di tabax wala yore sa xaalis, suñu yoon nekku ci. Ñun daal li ñu bëgg mooy na discipline am te ñu teg affaire yi dans les règles de l'art. Ñuy oo nag gouvernement bi, di oo président de la République en premier, topp ci premier ministre am. Ñoo fi oote jub, jubal, jubanti. Ñun ñoo leen fal parce que ñun ñoo leen woteel. Bu doon ñoom ñaar rek duñu fal, peuple bi moo leen fal. Ñu oote jub, jubal, jubanti, nañ ñu dimbale ci anarchie bi am rue de Diourbel. Ñun daal loolu la ñuy ñaan, c'est un cri de cœur. Techniquement loolu la ñu wax. Techniquement nee nañ en cas de sinistre wala de catastrophe sax, pour ñu ñëw ja dimbale leen dina am problème, parce que espace bi ak environnement bi ni mu demee. Techniquement daal ils l'ont démontré, waaw. Te Yàlla bu ñu yegg ci loolu, parce que y a beaucoup d'investissement ci rue bi, ba pare kër yi dañu collé, doy na waar daal.
Seen démarche ngeen fas yéene def wala?
Dama ñëw rejoindre collectif bi, conseil de quartier bi. Maa ngi seen ginnaaw. Démb la njëkkoon posé benn plan, benn point mooy barré woon pour oto yi bañ a dugg. Tey nag ñu ngi nii ñëw ci point de presse bi, wax suñu cri de cœur ak li ñu métti. Maa ngi seen ginnaaw daal, waaw.
Donc man Alioune Ndiaye laa tudd. Man dëkkuma Point E, maa ngi dëkk Fann Résidence, mais c'est la commune Fann Point Amitié, donc je suis responsable dans cette commune. Et vraiment ñu gisee une situation pareille, waa Point E woo ma, c'est normal ma ñëw fekk si ko, teewee ko. Donc comme yeneen quartier si commune bi yëpp waroon ñëwee aussi. Donc man je viens à ce titre. Et puis comme ni ñu ko waxee fii, c'est un quartier quand même résidentiel boo xam ne à l'époque la commune de Fann Point Amitié moom la ñuy wax commune de référence. Te tey on voit ce qui se passe. Immeuble yi bare na, normes yi c'est pas force toujours respecté et environnement bi surtout n'est pas respecté, parce que booy tabax ay immeuble yu bare, ça veut dire nit ñu bare nga fi xaar. Te bu boobaa aussi la fa laaj nit ñi war a gis nekk foo xam ne dina mën a oto yi mën a am fu ñuy garer, assainissement bi, problème yi ak yeneen ak yeneen yu bare daal. Vraiment mi ngi fi te vraiment war nañ xoolaat loolu, je pense avec la mairie, nit ñi toog waxtaan si et puis fexe ñu teg ko ci yoon daal.
Ak
Waaw, en fait c'est ça, c'est-à-dire c'est un débat boo xam ne début bi benn groupe moo ko njëkk a initié dem ci. Man maa ngi ciy doog a ñëw, c'est vrai. Ëllëg ñeneen dinañ ñëwaat aussi, xam naa wax ci. Donc plus affaire bi di jël ampleur, plus ñëpp di ci wax, je pense bu boobaa nit ñi dinañ toog xool bu baax lan mooy problème bi et puis nag lañ koy régler, parce que bon, c'est vrai que xëy na ñu ngi ci doon wax, mais nit ñi xëy na yegguñu woon à ce niveau là. Mais aujourd'hui tey presse bi mi ngi ci ñëpp, écho bi ñëpp yëg nañ ko. Yeneen quartier yeeg yooyu yëpp ñu ngi ñëw di si jàpp aussi comme ni ma ñëwee nii. Je pense que ça va bouger et que nit ñi dinañ xool bu baax ñu waxtaan si, incha Allah.
Ahmadou Bamba Thiam, membre du collectif des habitants du Point E. Effectivement, comme ni ngeen ko xamee, ça fait plus de 10 ans waa Point E yëpp am ay problème. Problème bi si jiitu mooy effectivement floraison bi nga xam ne explosion en quantité et en qualité de la construction des immeubles sans respecter les normes d'urbanisme. Waaw, loolu mooy premier problème bi. Donc loolu conséquence bi mu njëkk am, bi nga xam ne moo ñu si gën a ñor, mooy les conséquences sécuritaires, parce que sécurité moom soo saa yoo ko dugalee fenn rek mooy dund doomu aadama daf ci am influence. Bi si jiitu mooy construction immeuble ci impasse dafay poser ay risques sécuritaires yu mag. Mun naa si joxe ñett exemple par expérience, parce que man sécurité sama liggéey la. Benn bi mooy blocage des issues. Par exemple, bu dara amoon, kenn ñaanu ko Yàlla, fan la Voiture de secours yi di jaar, ay sapeurs-pompiers ak ambulance yooyu fu ñu jaar. Te gis nañ ne accident yi am yëpp fan yi passé, incendie yi am yëpp, li njëkk kaas mooy accès ay issue de secours amuñu ko. Beneen mooy accumulation de la fumée. Lakk kenn ñaa nga fépp fu mu an li muy njëkk indi mooy fumée. Mais ñëpp xam nañ ne impasse mais day bloqué fumée mu génn, te bu loolu bu amee asphyxie daf ci gaaw, xëy na bara service d'urgence di ñëw sax musiba mën na am. Beneen tamit mooy blocage des issues, mooy fi nga xam ne foofu la nit ñi di mën a jaar. Beneen aussi mooy nit ñi seen bopp, ñoom bu ñu waroon génn fan nañu jaar. Donc loolu kese kese rek waroon tax, même bu fekkoon sax ñoom respecté nañu normes yi, sécurité bi nga xam ne risque boobu ak menace rek waroon tax ko immeuble bi ñu bañ a ñëpp xari seen tànk tubéy pour mu bañ a am. Même mbir la boo xam ne aussi mi ngi law, parce que fii ñoo ko am lañ gis fii, mais am na yeneen yoo xam ne bu ñu waroon Point E dañ la une dizaine en président benn bëri na Point E. Mais nag fii la ñu nekk mooy urgence bi ñu gën a sonal fi mu toll nii, bii la nekk ak yi si des xam na après dañ ko mën a dox. Deuxièmement mooy assainissement, parce que fi kër yi depuis 1940 lañ fi nekk. Par exemple ñun ñu ngi fi tuxus depuis 1900 si 70 lañ fi ñëw, ci année 70 lañ fi ñëw. Boobu kër yu bëri bi ñuy def assainissement bi, kër moo taxoon ñu ko def, kër 10 15 personnes lañ ko defaree. Mais dañuy gis benn kër boo xam ne nit day ñëw def si benn immeuble R+10, ba fa assainissement boo xam ne pour 10 personnes la woon. Ñu xëy appartement bu amee cinq personnes, boo defee 10 rek di nga am 100 personnes yoo xam ne automatiquement dañuy ajouté ko. Donc boo ci amee 100 immeuble, mais bu ñu def naa fi musiba moo fi am. Dernier point mooy canal bi. Canal bi enfin mosuñu ñu si am ay problème avant, évacuation dañ ko daan am normalement à part saison des pluies, mais léegi inondation day am saa su nekk. Fu mu bu gisoon 2 millimètres rek nga gis mu inondé wu. Donc ci tënk daal, yooyu mooy mbir yoo xam ne war na tax construction bi ñu arrêté ko, ak bépp boo xam construction boo xam ne nekk na aussi biir Point E respecté wul les normes d'environnement, de sécurité et de cadre de vie. Li ñuy séntu si gouvernement bi bu bees bi, c'est très simple: ñu ñëw xam d'abord problème bi lan la, yi ñuy wax fii léegi, problème illégalité si construction bi ak conséquences sécuritaires yi nga xam ne mooy découlé bu fekkee musiba am na fi, ñaar yooyu. Bu beneen bi aussi mooy comme dañuy woote jub jubal jubanti, donc léegi bu fekkoon jubul woon, lu ñu jubanti lay nekk rek, ñu jubanti ko. Su ko defee ñun ñu am li ñu bëgg, ñoom ñu am li ñu bëgg, ba pare mu def tache d'huile non seulement Point E mais Sénégal yëpp. Jërëjëf, merci.
Je m'appelle Ibrahima Ndoye, je suis le président du collectif des habitants du Point E et en même temps membre du conseil de quartier. Et je pense que sama camarade yu ma précédé, yi ma jiitu, campé nañ débat ba pare. Le principal problème bu ñu fi indi tey mooy l'immeuble qui est derrière nous, le bâtiment qui est derrière nous. Fii gis ngeen ne impasse la, un bâtiment de 15 niveaux xaju fi. Su fi dara xewee, pour sauver nit yi, ce sera pas possible. Camion sapeur pompier xaju fi. Et on ne sait pas si sur quelle base leen di à chaque fois ñu jox leen une autorisation. La première autorisation, adresse bi si avenue Cheikh Anta Diop la woon, et fii du avenue Cheikh Anta Diop. Ils se sont débrouillés pour amat bi la route de Diourbel angle canal 4. Fii impasse la, c'est toujours. Et fii soo ko xoolee, pour respecter les normes de l'urbanisme, c'est impossible. On a écrit à toutes les autorités, le préfet, le sous-préfet, le gouverneur, le ministre de l'Intérieur, ñëpp, sans réponse. On a même fait une lettre ouverte au président de la République sans gain de cause. Xamuñu lu xew. Et lui, il se targue de wax ne moom su ko neexee fu ko neex lay tabax, nu ko neex lay tabaxee. Voilà. Et c'est pas la première fois que ñuy taxaw ci ak presse bi di waxtaan ak ñoom, di waxtaan ak nit yi. Aujourd'hui on lance un cri de cœur à tout le monde et puis surtout aux Sénégalais épris de justice, ñu xool, xoolal seen bopp. Yéen gisal ngeen ko seen bopp. Fii 15 niveaux xaju fi, c'est impossible dans une impasse. Voilà, loolu lañ loolu tey loolu moo ñu fi tax a ñëw. On a beaucoup de problèmes d'urbanisme c'est dans Dakar même, partout dans Dakar et surtout au Point E. Bi ñu ko déclassifié ba léegi, c'est du n'importe quoi. Foo dem da nga fay gis ndox, l'assainissement dañuy jooy ba sonn, le cadre de vie dafa yàqu. Fii maire bu fi ñëw boo wax mu ne la autorisation bi balaa muy egsi si man, signé nañ ko de partout, amul lu ma mun def et j'ai 48 heures pour signer ko. Su ma ko signé wul, préfet bi signé ko. Mais tu peux refuser su respecté wul normes yi. Pourquoi ne pas le faire? On se pose des questions, pourquoi?
Kon mbokk yi, mu ngi noonu. Lii mooy la nga xamante ni moom moo nakari Askan woowee di yeewoo foofee nga xamante ni moo di ca Plateau, ñoom nag ab immeuble bu nga xamante ni daanaka R+15 lañ fay tabax. Neeñ daal foofu taxaw ci norme yi, ndax yenn saa yi ay poto wadd ci seen biir kër mën na fa gaañ nit. Waaye itam sax itam yenn saa yi dañuy naan mar d'Italie bu lakk-lakk amee, ñu naan sapeur mënta dugg, alors que itam ni ñu defaree mbir mi moom moo jaarul yoon, ndax Sénégal dañuy naan bala ñoo kaas rek mbir am, te nag duñu sóoraale tey jii lakk-lakk mën na am leneen ak leneen. Tey jii oto ñi nga xamante ni ñoo ñëw ngir sauver bakkan nit ñi itam buñ ñëwee te mun ñoo dugg, amuñ sens. Nag ñoom kuréel gi ñoom nee nañ leen moo leen jaaxal moo di lii di autorisation bi ñu ko signé woon du nguur gi, nguur gi la. Waaye nag ana naka la ñuy def ba itam daal fexe ba problème bi daal di résoudre wu, ndax nag ñoom dañuy bañ ëllëg ci biir daal jiyee daal di am ñu ciy jiixi jaaxa di waxtaane naan nguur fi, alors que yàgg nañ cee wax. Kon mbokk yi, moo noonu, yéen itam am ngeen ci seen xalaat ba ngeen ko joxee saa su nekk rek ñu ko defee bis bu nekk. Nuyu nañ suñu internet yëpp nag nga xamante ni bis bu nekk rek ndeysaan ku ci nekk ci ñoom ñu ngi wone fa nga xamante ni fa lañ nekk di bàyyi xel la nga xamante ni moom moo di seen fait divers yi ak itam seen revue de presse. Itam sax ku ci mel ni Satou Diouf, su ma jubul, moom itam mi ngi ci diwaanu Angleterre. Nee na nag itam nee na daal am na solo, macha Allah. Ñun waa Angleterre, Thiès Info mooy suñu télévision ndeysaan. Moom nag xam naa ni ab séeréer séeréer la, waaye nag moom xam naa ni man maay buuram, waaye daal baal naa ko. Xaj Fallou Sène, ñoom Keba Mbaye, ñoom ñëpp, Ousmane Diop, ñoom ñëpp, xaj Babacar, yéen ñëpp ziar nañ leen baax a baax. Ahmadou Ndiaye, Pape Sega Diaga ak itam Souleymane Camara nga xam te ni moom bis bu nekk, Papa Cheikh Thiam, Alaaji Modou Soumaré nga xam te ni itam moom mooy taalibe Cheikh, ak itam Alaaji Modou Soumaré itam nag, ak itam ka nga xamante ni nag moom moo di jaam tukulóor. Di nuyu itam bu baax a baax soxna Fat Bintu Ndiaye, moom itam nee na bis bu nekk rek saa yeewoo da koy bàyyi xel. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, mën ngeen envoyé seen ay cas ci 77 618 62 08 ak itam 75 525 52 16 mbaa 77 531 25 79. Saa su nekk rek ñu àndi ko ak yéen mbokk yi. Bëgg nañ loolu, am nañ mbégte, kontaante ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk. Li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers, ànd ko seen revue de presse. Dig daje suba ak jàmm incha Allah mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.